Ñu leen xaarandi.
Waaw, Dakar ñu dem ba Thiès. Thiès googule nag, ki nga xam ne moom moo yor kàddu xalif général des Mourides teewoon na ca prison, maanaam kaso ba nga xam ne fa la ñu denc Cheikh Béthio Thioune. Moom nag kàddu ya mu yëkkati mooy demul woon seeti ki nga xamante ni dafa demoon seeti ki nga xamante ni si mooy ab sëriñam. Naam sax seeti googu du sëñ bu mag bi, maanaam xalif général des Mourides moom moo ko digtal, waaye ci coobare boppam la daal di fay demee seeti ko ngir daal nemmeeku ko, xool na mu toogee ca bërëb boobule. Moom nag sëñ Sidi wala boo jégalu moom ki nga xamante ni si moom moo demoon seetu ji ko, mu di porte parole xalif général des Mourides sëñ Cheikh Abdou Khadre Mbacké. La mu wax mooy amul genn yéene goo xamante ni si jëmale na ko ci l'enquête bi, ñëwul daal ngir indi ci genn jafe-jafe, waaye la mu bëggoon mooy avocat sëriñ Cheikh Béthio Thioune daal di def seen kéemtalaay kattan ba kookule daal di am bàyyi yëpp ndéggandiku. Ñu wax ci leneen, waaye bi yoon ca Fulaadu la. Foofu la nag xiif moom moo sonal askan wi. Naam sax yenn ci ay kuréel yu ci mel ne Oxfam ñu ngi jokk ngir jàppale leen, waaye jàppale googu lu mu bëri bëri taxul ba tey xiif gaa ngi fa. Di Saprera ak Pafal teewoon nañ fa.
Jalakumbi, communauté rurale bu Kumbakara, bés bu nekk 1008 doomu aadama ñoo fi yeewoo, waaye dëkk bii dundee mbay ak càmm, lekk fa ba suur jafe na lool.
Dimbale ñooñu balaa mu ñëw, ñun ay suñu yaakaar ki mbéy la ak tëgg bi, loolu mooy sama métier bi. Waaw, ah, loolu kay ay ndimbalante bu defoon loolu de baax na ki ñun quoi. Waaw, baax na ki ñun. Comme daaw bi nawet bi dara sottuwul, dara sottuwul ke Yàlla bu dul Yàlla ak yenant métier la ñu yaakaar yooyu. Gars yi ñëw na fii dimbale pour ñu jot suñu liggéey bi. Depuis ñu am ndimbali yooyu bi ñu ngi ci tool bi rek, waaw.
Dafa am ñeneen yi bu ñu añee du ñu reer, wala du ñu reeree du ñu ndekki. Yi nga xam ne seen jëkkër yi dafa dee te ñoom kese ñoo nekk ci kii, ñooy dund boppam ak doomam yi.
Taw yu néew ak ñàkkum koom-koom sabab dund gu néew ba am ca gox ba, ba tax boroom kër yi di def pexe mu nekk ngir njaboot gi mën a lekk.
Depuis kii kon crise bi bu mu commencé, kon côté nu mu tudd daaw taw bi moo meloon noonu.
Pexe yi ñu ciy gis yoo xam ne yi day delloo kër gi gannaaw lu ay at sax, mooy mu jël jumtukaay yi muy liggéeyee jaay ko, jël fasam daan bayee jaay ko, jël matériel jaay ko, jël léeg-léeg sax jël jiw bi mu naroon, li mu naroon jiw jaay ko pour jox waa kër gi ñu lekk.
Da nga door gis fii père de famille boo xam ne amul dara këram, ginaar bu ndaw sax amu ko, dafay dem ci beneen tool, ah, mu nekk foofu 7 heures du matin ba 6 heures du soir, ñu jox ko benn 100 wala 120. Bu ñëwee ci lay jënd 2 kilo ceeb wala 1 kilo ceeb, mu jënd ci kilo kecax, mu toggal njaboot bi.
Te région Kolda nekkul Jalakumbi dong moo fa am jafe-jafe ci wàllu dund. Ca Médina Yoro Foulah jàpp Vélingara, lu toll ci 12 000 familles ñooy jànkoonteeg situation bu ni mel bés bu nekk.
Ginnaaw askanu Fulaadu, keneen kuy sàkku ndimbal Njaga Ñas lay wuyoo. Moom nag weesu na 50 at, waaye dafa am ay jafe-jafe ci wàllu gémmiñ bi ginnaaw l'accident boo xam ne defoon na ko, ñu opéré ko. Mel ne opération boobu nag la mu ko jural ci wér gu yaram du lu neex lool. Ma nga bàyyeekoo ndimb tey nag la mu gis mooy dimbale rek ku ko tàllal loxo, fexeel tàqale ko ku jàngoroom jooju. Maymuna Njaay ak Ibrahima Diouf demoon nañ taataan ay kàddoom.
Manuma lekk loo kii daal, moom daal cere soow, ruy, fonde, laax, loolu daal mooy sama dund.
Waa ji kàddoom taxu koo leer. Njaga Ñas lañu koy woowee. Moom nag ngaamam bi féete ndeyjoor dafa toj. Lii nag mi ngi ko dalee ci atum 2004, gannaaw bi ko mettitu bëñ bu tar daaneelee, mu demoon di ko opéré ji ci benn l'hôpital bu Ndakaaru.
Waaw, affaire bi daal bëñ dafa doon métti. Après ma dem ci benn docteur moo koy dindil. Léegi nag dindi boobu moo métti. Bi ma paree toog ay at rek, après mu infecté. Mu newee am neew bu ndaw. Bon, ñun moo da ngay ñëw fii pour nga def traitement bi, xam nga. Après boo ñëwee def traitement bi fii ba pare ay 6 mois, bu ko defaree ba pare, docteur bi jël ma opéré ma nii, def ma nii.
Njaga Ñas mi ngi bàyyeekoo ci Ndimb, di benn village bu nekk ci arrondissement bu Kër Momar Sarr. Tey jii mi ngi njort gémmiñam jaaree fi yàqu.
Ñun de ay kaw kaw lañu rek, xamuñu naka la. Su ma sama mbokk yi moom yor sax di ma jàppale nii pour en cas. Waaw, ñun xamuñu dara ci mbir yi. Man mii de maa ngi nii, nii laa toll. Sama kër sax bàyyi fa dara.
Ay jege ñaaleem xalaat ni mbir mi dañu ko seetaan ba mu yegg si fii. Ci loolu ñi ngi ñaan ndimbal, rawatina nguurub Sénégal.
Ah, à chaque fois dañ koy jox rendez-vous, saa yi ñu ko joxee rendez-vous rek, bu ñëwee rek ñu delloowaat ko. Négligence rek la mën a nekk. Franchement, du ma citer kenn nag, xam nga, mais Sénégal moom ku fi feebar rek, boo amul rek yàqu nga quoi. Dañuy woote fépp bonne volonté. Ki si njëkk nag mooy le président de la République, le président de tous les Sénégalais, le président Macky Sall, avec la première dame. Xam nga, ñu xool cas bi, c'est un cas vraiment délicat. Li ñu bëgg mooy ku ñu si jàppale, ñu xool naka la ñuy def pour évacuer malade bi.
Tey jii chauffeur bi feebar bi jàpp na ko ba leen rekk lay def mooy jaabante kër ga ak l'hôpital bi. Muy ñaan jotaat wérgu yaramam ba delluwaat ca village am ci wetu jabaram ak i doomam.
Di jaajëfal Maymuna Ndiaye. Mu mel ne El Hadj Assane, ci ñaanuk ndimbalu Ndiaga Niass boobu la ñuy daanelee xibaaru suba teel.
Jërëjëf Astou, am nañu ci yaakaar ndax Sénégal ñu baax a ngi fii, daañu dégg woote boobee. Dañuy jàll ci wàllu météo gi. Aziz, xam naa du ñàkk sax commentaire négligence médicale boobee ko jureel musiba gi moom sëñ Niass.
Waaw, moo ko xam nga loolu aussi ci la bokk ci ñu ñuy teeroo nit ñi jóge ci àll bi ñëw fii ci sunu hôpitaux yi, dafa am solo. Te docteurs yi aussi, nit ñi ña fa nekk sax war nañu am yërmande ci nit ku jaaxle ba ñëw ci ñoom, parce que looloo tax ñu jàng, looloo tax ñu liggéey liggéey boobu ñu tàmm.
Aha, sëñ Mor Thiam ci responsabilité
rek. Dafa xaw a daw, waaye te ñu ñaanal nit ñi rek ñu wallu ko ci lu gën a gaawee, parce que kii ku ko gis rek xam ne laaj na wallu, macha Allah.
Jërëjëf, ñu jàll mbokk yi ci wàllu météo gi laata may àndaat ak soxna Astou Mbène ci li gën a fës yéenekaay yi. Dalal kon soxna beneen soxna Jeene ba Seydou Ba.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, asalaamaaleykum Hadj Assane Gueye, yow ak ñu baax ñi nekk kon ci plateau wu Yeewu Leen. Tey nag ci ajuma ji, lu ñeel météo, lu ñu mën a jàpp nag moom mooy taw bi ba léegi nag ma ngay wéy ci Sénégal gi yëpp yëpp, rawatina nag ci diggu dëkk bi ak ci bët salumu réew mi. Am na nag ay diwaan yu ci mel ni kon Oussouye, am nañ nag lu toll ci 93 millimètres. Ñoom it Thionck Essyl aussi daal di am taw yi am solo yu fa am kon ci niki démb. Di wax nag ne hivernage 2012 ba léegi nag ma ngay wéy, mousson bi di kon ngelaw ngay indi taw bi ma ngay wéy di gën di fës kon ci bët saalumu réew mi, waaye ma ngay rek doxantu di dem ci digg dëkk bi ak i tamit ci bët gànnaar gi. Waaye nag lu ñeel Dakar danañu xaarandi tuuti, ndaxte mousson bi kon dëgëragul dëgër laay bi tax kon mu daal di fi indi ay taw yu bare bari. Ci wàllu woowu gi ñu ko gisee kon ci carte bi, wax nañ leen ko ba léegi nag taw yi ma ngay gën di kon fës ci bët saalum réew mi, ci ay diwaan yu ci mel ni Kédougou ak kon ak Kolda ak Ziguinchor. Tamba yi tamit dana jot wàllam ci taw yi. Ci digg dëkk bi itamit Diourbel, Kaolack, foofu daan nañ fa nemmeeku kon ay taw. Lu ñeel kon bët gànnaaru Sénégal, jàppale ne ba léegi kon dinañu am lu ñuy woowee benn alternance ci diggante naaj ak ay nuages. Waaye nag lu ñeel wàllu taw yi, yaakaar naa ni météo dafa fësal ni kon dinañu xaarandi tuuti. Lu jëm nag ci littoral bi ba léegi, littoral bi wax naa leen ko, mousson ba dëgëragul dëgër ba tax kon ñu daal di am ay taw ci ay diwaan yu ci mel ni Dakar ak Saint-Louis. Mousson boobu ñu wax nag moom moo tax kon température yi wàcc loolu ci ay diwaan yu ci mel ni Kédougou, ndaxte Kédougou foofee nag la ñu nemmeeku kon minimal bu 6 heures du matin. Kédougou kon dina am lu toll ci 23 degrés. Donc au petit matin, à partir de 6 heures du matin, la température yooyu di am. Maximal yi nag ci sama mbokku waa Podor yi la ñu koy rek daal di amal ak 27 degrés. Lu ñeel yeneen température yi, jàpp leen ne dinañ am 26 degrés ca Louga, Ndar dana am lu toll ci 26 degrés, loolu nag bu 6 heures du matin jotee lay doon. 25 degrés fii ci Ndakaaru. Ci bët Salumu réew mi danañu am lu toll nag ci 24 degrés ci ay diwaan ci mel ni Ziguinchor ak aussi Kolda. Ci ngoon si température yi Xaw a yéeg tuuti ndaxte maximal yi ñu ngi ko jàpp kon ci diwaan yu ci mel ni tamit Podor. Podor foofu tàng lool ndaxte harmattan di kon ngelaw gu sec bi moom moo fa daal di nekk. Am nañ 38 degré, donte sax kon température wàcc na tuuti ca diwaanu Podor. Minimal bi ñu ngi ko am fii ci Ndakaaru 28 degré kon bu 3 heures jotee ci ngoon. Lu ñeel yeneen température ba léegi nañ am 36 degré sa Diourbel ak kon 37 degré ca Diourbel, 36 degré ci Kaolack. Ba léegi température bët Saalum 34 degré la ñu am ca Ziguinchor ak Kolda. Lu mel ni kon 33 degré la ñu am ca Kédougou. Ñu wax léegi lu ñeel géej gi. Jàppale ne géej gi ma ngay wéy di yëngu bu baax ci diggante Dakar jàpp Ndar di axe nord. Kon di ko jaarale Lompoul, Fass Boye ak Kayar, di wéy di dal ci diggante Dakar jàpp Ziguinchor. Xam nañu nag ne tàng na loolu, géej gi day fees dell ak nit, waaye nag géej gi la ma yóbbu ci nit fan yi bari na loolu, moom moo tax ñuy wax ñay dem ci plage yi ñu def nànk, ndaxte géej amul bànqaas. Suñu mbokku nappakat yi ñuy jël itamit seen ceinture kaaraange. Lu ñeel kon information wu marée yi, jàppale ne géej gi dana rek daal di fees bu 10 heures jotee ba teg 40 simili. Géej gi dana wàcc bu 4 heures ci ngoon jotee ba teg kon 55 minutes. Jant gi moom dana rek daal di fenk bu 6 heures jotee ba teg 45 minutes. Dana soo tey ji bu kon 7 heures jotee ci ngoon ba teg 44 minutes. Jaa ngeen jëf ci déglu bi, gërëm bu baax Jassane Gueye ak ñafane di leen jox dig daje altine incha Allah ci yeneen xibaaru météo.